Jërëjëf Alaaji, ñu jeexale ko ak Thierno Alassane Sall. Assane dafa mel ni daal bokkul woon ci ñu dem, waaye bi ñu demee ba ñëw daal, kaddu yi mu yëkkati mooy dafa mel ni gars yi la ñu bëggoon moom, maanaam la président Macky Sall mii bëggoon moom lañ leen defal. Ñu bari nag ni waaye comme moom demul woon, lii muy wax ni lu ko teewoon a dem wax loolu ba mu naan gars yi la président Macky Sall bëggoon la leen defal, lañ ko defal.
Man moom dialogue lu ma si mas a wax moom laa si continuer di wax.
Mooy
Président Macky Sall bu fekkee nee na kaay dañuy waxtaan, ngay ab Sénégalais, far force da ngaa war a dem waxtaan, rawatina nga bokk si ñu cité. Soo ko mun da ngaa war a noppi ci lépp lu mu def, nga noppi ci réew mi. Loolu mooy yoon. Booy tijji nga tijji, boo tijjiwut nga. Léegi nag
Ñu xool.
daal sama bi man jaaxal na yow daal dëgg-dëgg.
Waaw, am dañ koo solaat bi.
Ah waaw, solaat bàyyi ko rek.
Non, ndox mu bees la solaat.
Ñun de ñun daal ah ñun daal saa yi affaire kenn affaire nii lañ ko tijjee professeur ba pare nag.
Ah, bii de dañ koo sol.
Waaw, non non, waaye nag bu ma sonal, bàyyi ma wax ak ah.
Bàyyi ko mu yeggale, wax na dëgg rek, bu ko déconcentré.
Ba xool ah xool ni mu tijjee bi biteel nii nga koy tijjee tëj. Waaye jàpp des te doole jëpp naa nañ koo solaat, kenn solaatu ko, yaa ko daaj. Voilà, waaye li nga def léegi
Waaw, demal.
gars yi dialogue bu ñu la ko waxee da ngaa war a dem boo amee argument.
Waaw, mais bu ko neexee mu ne du ma non du force.
Far force da ngaa war a dem. Kaa ñu waxtaan. Non non, bu fekkee bu la neexee ngeen ko duma dama dialogue ak yow, lu mu def da nga caa war a maandu. Thierno Alassane Sall mii ginnaaw demut dafa war a maandu ca la fa am.
Ok.
Bu fekkoon Sénégal ñor na ko, bu fekkoon dëgg ñor na ko, bu fekkoon am na ay argument te xam na ne bu àggee dinañ ko jox kàddu, mu dem lii mu wax ni mu wax ko fa, mu jël kàddu li El Hadji Sa Ndiogou wax mu wax ko. Waaw, ni ko monsieur le président, baa xam nga ni jeexal nga, baa xam nga ni pétrole ak gaz ak yi sa yoon nekkatu si, baa xam nga ni ay bor ak yooyu sa yoon nekkatu si, baa xam nga ni géej gi duutoo signé dara. Mu leeral ko ko ba mu leer si bopp ña fa toogoon, leer si ab boppam, mu leer si Sénégalais yi, ba ñoom ñëpp mën a wax loolu, amee discours yi, amee am man ko wax président Macky Sall lànk ñi mu wuñoo jàkkaarloo ak moom, nekk seen ginnaaw di bind rek. Loolu lu muy jariñ? Dañoo war a am ful la ñimee jàkkaarloo président Macky Sall wax ko li xew te bàyyi bind bi ñuy bind.
Waaw, mais moom dane moom lañ bëggoon lañ ko defal rek.
Bañ a kaa defal, dañ ko war na reyal teeñ sax président Macky Sall, ndax gaa yi ñemewuñ ko.
Waaw,
Gaa yi kenn ñemewu ko si opposition bi. Président Macky Sall ñemewuñoo jàkkaarloo mu wax ko dëgg, ñemewuñ ko. Boo xoolee ña jot a dem sax gis nga ko, dañ ko doon raayal ginnaaw naan ko bu julli yàqoo dolli lak ah julli bu yàqoo bu la neexee ba kiyaat, yooyu yëpp am na fa.
bu jëlee yàqu.
Macha Allah, yëkkati ko. Ku Yàlla yëkkati nag da nga koy yëkkati, mais daal dañ ko war doon sax rayal teeñ, ndax ñi ay ragal lañ. Buñ ñeme woon ñoom 16 candidats yëpp ay dem. Sëriñ boobu lan moo teere mu jël kàddu?
Ah, ragal la, ragal la.
Sëriñ boobu bu ko ragalut it mi ngi koy bàyyi xel de. Sëriñ daa waroon dem jël kàddu ni ko monsieur le président.
Sëriñ nee na man nga lu ne.
Ah waaw, mën naa lu ne, waaye daa waroon dem jël kàddu ni ko président Macky Sall, baa xam nga ni engrais bu doo ko laal baykat yi, baa xam nga ni nangam, baa xam nga ni nangam, leeral ko li mu war a def ak li mu war a def ak fan la war a yem.
Sëriñ nee na man nga lu ne.
Mais ñoom ñëpp dañoo toog seeni kër di bind naan leen li mu bëggoon am na ko, li mu bëggoon am na ko, am na ko kay. Waaw.
D'accord. Alaaji Thierno de lii la wax moom ba dialogue ba jeexee demul woon de, waaye lii daal la ca sànni muy ay kàddoom.
Waaw, man ne wax dëgg fa Yàlla, xam nga mi ngi mel ne rek ñu toog fee daal di ne ñëw leen ñu togg, ñu waxtaanee ban palaat lañu war a togg. Nga ne man de ndaje moomu dewuma ci parce que xam naa ni ceebu jën rek la ñuy togg, parce que defoon na fi ndajam daaw togg ceebu jën, def na fi ndajam ren togg ceebu jën. Ndaje mu mënta indi lu dul ceebu jën, moom rek lay indi. Waa ji ñëwaat ceebu jën, ñu dooleel ko ci jaga, nga naan ni mu ko bëggee woon rek lañ ko defee. Comprendre?
Waaw.
Maanaam pour man boycotté nañ ndaje mi, nañu ko boycotté quoi. Bu fekkee ne gis nañ li nga xamante ni bii moom la fa moom lañ fa wax, gis nañ ni am na loo xamante ni bii laal na leen, ànduñu ci, ñu attaqué ko fi ñu ko war a attaqué. Ñoom am na loo xam ne bii mbootaay gi yóbbu nañ ko conseil constitutionnel, mais soxlawut sax ñuy wan dialogue bi ne ko seetaan nañ dialogue bi quoi. Comprendre nga? Parce que loo xam ne après da nga cee war a wax, pareen saay da ngay contradictoire quoi, maanaam kon da ngaa waroon dem ca ndaje ma bu fekkee da nga cee bëgg a wax. Waaye bu fekkente ne bi waxoo ci mbir ma, mais bu fekkente bi laal na loo xamante ne bi sa kii la nag, mën nga dem kii quoi. Parce que xam nga ñoom dañoo def président Macky Sall lu ko naqari, moo taxit buñ ko may fu muy sukkandiku di ci jàpp, di leen wax naan leen Parce que bu ñu defee nii rek mën nañ leen a tontu ne bi ngeen ko xamee da ngeen a waroon a ñëw.
Waaw, mooy yoon.
Comprendre Bi ngeen xamee ne da ngeen am lu ngeen wax, da ngeen a waroon ñëw, mais du ngeen bàyyi bañ dialogue ba noppi ngeen di wax.
War na dem.
Parce que fi mu toll nii ñoom buñ tëralee li nga xam ne moom lañ tëral, parce que ni mu ko waxee rek, Yàlla ba tey moom la Yàlla jox, mën na def décret tànn ab jour, parce que moom la ko conseil bi wax. Léegi jëmmal na ay mbiram ci façon bu mu ko defee. Donc yow doo mën lu dul nga suivre rek li nga xam ni mooy yëf yi. Parce que tey ji conseil bi wax na ko léegi, jël nañ affaire yi. Buñ paree mu jébbal ko conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel buy basé wu day basé wu ci loolu. Mais li am solo moom li mu bëggoon amu ko.
Amu ko.
Waaw, président Macky Sall li mu bëggoon amu ko, parce que bëggoon na opposition bi yëpp toog. Loolu xañ ngeen ko ko, yéen a ko xañ seen bopp. Loolu c'est très important. Def ngeen benn jéego bu rëy, ñëpp gis nañ ni Macky dialogue ak Macky. Comprendre nga? Macky ak Macky doon waxtaan. Waaw. Loolu moom Sénégal yëpp gis nañ ko. Du dëgg. Donc yéen marqué ngeen ku bu leen ko waxaat dara ci dialogue am bi nga xam ne moom la def.
Ñu ko bàyyee daal.
Léegi dañu xool conseil constitutionnel, comme que ñoom am na loo xam ne yóbbu nañ ko conseil constitutionnel ne ko na gaaw. Ñoom it ñu ngi yóbbu conseil constitutionnel. Donc nañ déglu la conseil constitutionnel di wax. Bu conseil constitutionnel waxee nag ñu soog a wax ci wax jooju.
D'accord.
Daal ne ko ñun yóbbu nañ lii, kii yóbbu nañ, bu ko boobaa di nga am loo wax. Mais fi mu toll nii moom bu dialogue ba pare ngay wax ci dialogue bi, dañ naan la lu tax teewoo ko woon.
D'accord.
Bi nga xamee ni jaral na la lii, da ngaa waroon teew.
D'accord. Jërëjëf kon Alaaji, jërëjëf Baye Assane Mesere. Baye Assane di gërëm sa waa ji nag, kii Maam Thierno. Maam Thierno moo ma liggéeyal jaaro bi.
Waaw, ndaanaan la.
Waaw, Maam Thierno keroog bi ma joxee numéro am, def naa yaa ngi koy siiw ci TikTok bi.
Maam Thierno.
Maam Thierno la tudd. Maam Thierno noonu. Ñu koy
Naan la sunu maam Thierno ma la wala.
Maam Thierno te mu ne ci TikTok bi.
Waaw, borom faada bi.
Borom.
Borom faada bi.
Ah, ba maam Thierno ko ba man yow keroog man dama koy xàmmee yow Assane.
Ñëw na.
Keroog moom nga moom ngeen invité woon.
Waaw.
Gis naa maam Thierno.
Sama gars yi
Gis naa ko, am na benn son bu mu naan xaw ma liggéey, xaw ma lu liggéey di mbay, xaw ma lan. Maam Thierno borom kii bi.
Moom ma li liggéeyal lii.
Macha Allah, ma xool.
Bi mu ñëwee ma dindi ko. Daa doo ko takk.
Waaw, non, damay xool.
Ah, jox ko àll na pe àll.
Non, damay xool.
Waaw, vraiment ma ne ko lu ma ciy fay, mu ne ma kii daal, mu ne ma góor Yàlla yéen da ngeen ne ci liggéey bi, ñun ñoo leen war a defal li ngeen bëgg. Waaw, mu ne ma kii du ma la Loolu laa ko wax.
Nee ko du noonu nag liggéey bu Bu dee noonu lay liggéeyee nag. Léegi mu kii, waaw.
Non, wax naa ko. Nee naa ko alaaji mi ñu nekkal nee na. Nee na loolu du àddina. Wax ma lu may fay wala kon nga dem man defaralu ma ci yow.
Borom baax la.
Mu ne ma déedéet, baal ba ma ñëw rek.
Waaw.
Daa ñëwit di ko jabbu fàllu daw dem yoonam.
Macha Allah.
Maanaam daal li Macky def réew nar a def réew la def jaaro bi. Daa ñëw ni ko suñ fàllu jabb daw. Waaye incha allah mi ngi noonu. Kon jërëjëf maam Thierno, nga di wax patriote yi bàyyi leen ko xel. Ku am looy liggéey lu jaaro wala chaîne wala yu mel noonu, ñu ngi ciy def yu rafet rafet rafet. Tey nag dañu am gan gu màgg ci Taku Show. Alaaj Modou Diouf wan ma photo bi ki ñu invité tey muy ki nga xam ni moom la ñu jiiñoon ni daal wóoluwuñ ko ci liñ sottoon Ousmane Sonko, bañ naan dem nañ jël yére bi yóbbu ko bitim réew def ci ay kii ba état bi ni daal ka ko sotti woon lii mën naa nekk moom. Kooku mooy Yarga Si. Tey def mel ni moom nga indi comme invité.
Moom invité Takk soo.
Waaw Modou, bu fekkee ni disponible na waxoon te voilà, mi ngi noonu, Yarga mi ngi nii. Waaw, mi ngi nii, moom la ñu invité. Waaw Modou, nu mu def ba photo bi fulu nii wala ni saay bata fulu?
Modou kàngam rek. Topp la ko jox mu fulul ko.
Pour mu mën koo dugal.
Topp ko fulu nii.
Waaw.
La dugal
na ko ba eh waay.
Topp ko fulu.
Non, ñu ne suñu gars yi ndaanaan lañ de. Ah Modou moom noo def ba mu fulu nii?
Topp la.
Ah Modou, loo wax ci nopp yi ma dégg la.
Nee ko noonu la.
Ana li ma la laaj bi ma
Loo am jëlal.
Ah, ana bi ma la laajoon?
Amu ko.
Waaw, nee na waaw, noonu na ndeysaan. Waa Rési.
Macha Allah.
Moussa Diop, waaw, Moussa Diop itamit topp mi ngi may fàttali Moussa Diop.
Waaw, topp nag moom dafa mel ni xaritu Moussa Diop la.
Non, nee na de xamu ko sax de. Dañ ko voilà, mii nii léegi kii mooy Yarga.
Non,